Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan ci Infos Rewmi, dal leen ak jàmm. Tey nag ñu ñëw rek seet si ki nga xamante ni mooy sëñ Bara, fas yéene waxtaan ak moom ci li muy yëngu. Ñu bëri ci yéen xam ko ci wàllum faj, ci wàllum ñaan, wante laata ñuy xuus si waxtaan bi rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog internet yi ñuy seetaan.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim. Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha. Ñoo leen di nuyu, di leen ziara, di leen nuyoo nuyoo bi sell, di nuyu bi lislaam, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi siifu foo ma nekk ci àdduna bi, di nuyu Sëñ Muntaxa Basiru, xalifa général des mourides, ak sëñ Baye Sy Mansour, Baye Abdoulaye Thiaw Laye ak mboolem torox yi nekk Sénégal yëpp. Di leen wax, di leen nuyu bi sell, yéen Infos Rewmi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ Bara, laata ñuy xuus ci waxtaan bi, bëggoon nañ xam xam-xam bi, danga ko jàng wala danga kaa doon?
Waaw, alhamdulilah. Xam-xam bi nag am na ci loo xam ne luñ doon la, waaye am na ci loo xam ne luñ jàng la. Ndax yaakaar naa ku ne kuy sa waajur bu góor, ñu ne Sëñ Musaa, ñu ne famille fan, ñu ne famille sëñ Ibra Ñaan, ñu ne ku ne sëñ waajur jigéen, ñu ne sëñ Baara, sëñ Tuuba. Kon kooku yaakaar naa bu juddoo ne am na xam-xam, kenn du ko mën a weddi. Ñaar bi loolu tamit taxul ne ñu def ko, dañoo jug jàng ji xam-xam. Ndax xam-xam dafa bari façon, ndax am na ci loo xam ne du fi nga toog nga koy xamee, da ngay génn. Moo waral ñu tukki, ndax xam dem nañ ci diwaanu yu bari yoo xam duñ ko mën a lim, waaye en tout cas daal dem nañ ci 33 pays ci àdduna bi, 33 réew tukki nañ ko ci àdduna bi. Am na réew yoo xam ne sax dem nañ fa du gëstu xam-xam, dañu faa woo. Nga xam ne bi avant ñuy tëj aéroport bi, jóge naa fi Suède, Sweden, Stockholm, di nuyu bu baax ñoom Aliou bi tey ak madame Mané, ñëpp ñu ngi leen nuyu, maam Jaara, ñu fa nekk ñëpp ñu baax lañ lool. Dem fa gëstu xam-xam, waaye du question xam-xam alxuraan. Xam-xam dafa bari façon. Am na ci ñoo xam ne xam-xam sondeel bu xonq sax dañ ci jàngee xam-xam. Sondeel bu xonq dañ ciy faj, di ci defar, di ci dindi lépp lu bon ci nit, di ci dindi lépp loo xam lu bon ci nit, di ci faj. Te am na ci ñoo xam ne ñoom foofu la ñu dañ koy jàngale ak ñu baree bari. Moo tax kenn ku ci nekk rek xam-xam ba nga xam dañ ko jéem wut andi ko, ndax yéen sallallahu alayhi wasallam neen xam-xam boo gis am na xam-xam bu ko féete kaw. Kon bu nit wax dara nga weddi ko, loolu moo tax nit ñi duñ déggoo, parce que moo ne fa fawqa kulli shay'in ilmun alimun, xam-xam boo gis am na xam-xam bu ko féete kaw. Loolu moo waral xam-xam yoo xam dañ koy jàng ji, yenn ñi ñu doon na ko nag suñu bàyyi ak suñu waajur daan ko def. Loolu la.
Sëñ bi, dañuy de ñëw rek ci wàllum ceet, ndax dañu gis ni seet bi ñu bari dañ koy def, wante anam yi bokkul. Ñii dañuy seetee suuf, ñii kurus, ñii ndox, ñii dañuy génne sax ay jaan. Bu ma ko doon lim fii tey duma fi jug. Ñu bëgg xam rek yow ci yan anam ngay xoolee rek mbiru doomu aadama yi lay seet si.
Waaw, seet moom bi ci gën a wér mooy bi nga xam ne Yàlla bëgg na ko, yéen bëgg ko, mag ñu baax ñi nekk Sénégal ñëpp bëgg nañ ko. Mooy seet ci ndox baax na, seet ci suuf baax na, seet ci kayit baax na, waaye seet guy seet jaan, loolu affaire njabar la. Njabar nag baaxul. Seetu tëni baaxul. Teg ay béjjén muy wax ay pitaaw, loolu baaxul. Yooyu dafa salte sax d'abord, bu dul dara sax dafa salte, waxumaa ne ko koy def, ndax loolu baaxul. Ndax lu Yàlla bëgg ko, képp ku koy def boo faatu sawar nga jëm. Képp ku gëm tënikat, kooku di nga jaamu Yàlla 40 guddi, Yàlla ko nangu. Ñun li ñuy seetee mooy ci ramlu. Yént Yàlla Idris alayhi salaatu wasalaam daana ko seete, waxaale xilmu ramlu, xilmu nujum, mooy xam-xam biddiw, mooy xawaa iyu, maa iyu, trois biyu, ndox, suuf, safara, ngelaw, mooy ñeenti biddiw yi doomu aadama buy dund rek ci àdduna, ñeenti biddiw nga am. Moo tax ku ñuy seetal sa tur ak sa tur yaa ak sa at yi la ñuy jël di ko seetee. Waaye ñu seet bi lañu seet, seet gi nga xam ne Yàlla bëgg na ko, yéent bëgg na ko, mboolem nit ku baax bëgg na ko, ci lañu seet. Sa seet tamit lu aram lu am la te lu dagan la. Am na ñoo xam dañu naan seet dafa aram, déedéet. Am na seet yu aram, mooy seetu tëni, teg ay biddaaw, pitaaw wala ay jaan, loolu moom yëf seetaan la. Loolu lépp loo xam ne mbir seetaan la, ñu duñ ko def.
Su ma la déggee baax ci sa wax, dafa mel ni pour nga jëflanteeg doomu aadama bi faaw nga xam biddéewam.
Waaw, biddiw nit ki mënoo ko defal dara te xamoo biddiwam nit ki, ndax biddiw mën naa feeñ ci turu nit ki ak turu yaayam ak atam, mën naa feeñ ci jëam, mën naa feeñ tamit ci loxoom. Xam nga loxo boo gis am na ay train train, ñii am ñetti train, ñii am ñeenti train, ñii am juróomi train, waaye au plus tard minimum am na 4 train. Ñi am juróomi train bëriwul, mooy ñi nga xam ne seen biddiw xawaa yu la. Ñooñu am sarax ñu war a génnee. Comme exemple, am ñoo xam dañ naan la saraxeel deret, tural xar, la saraxeel nangam, fekk du dëgg. Am ñoo xam seen sarax ay gura la, ñii tàndarma, ñii ay sondeel, ñii ay dërëm, lu mu mën di doon rek, biddiw bi mooy taxaw fi mu taxaw, nga ne ko saraxeel nangam. Waaye ku fekk ne saraxam nekk xawaa yu, nga ne ko saraxeel xar, jinne mi gën a yokk, problème yi gën a yokk, xam loolu baaxul. Moo tax nit ki mënoo ñaanal mukk te xamoo biddiwam. Biddiw nit ki faa nga xam ko, waaw.
Sarax yi ban importance la am ci vie wu doomu aadama bi? Ndax dañuy faral di gis ñu bari di joxe ay tettal, génnal sarax bi ngir mu fànkal la lii, ngir mu fànkal la lee. Te dama daan faral di dégg ci mag yi sax ñu naan sarax rek a mën a def sa bésu dee ñëw, Yàlla suñu borom wàcc yërmandeem puusaat ko?
Waaw, sarax lu baax a baax dana fekk 70 ñaawteef yi war a dal doomu aadama, sarax ñëw dindi ko. Sarax dana fekk 70 yoo xam ne yu bon la war a dal nit ki, nit ki saraxe rek 70 yëpp du ñëw. Dina xëcc 70 yi yu baax dem sarax. Sarax boo mën a gis baax na, waaye rawatina sarax boo xam ne sa biddi da koo génne. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn hadis ne yawmal xiyaam ñetti mbir yi rek moo mën a jëriñ doomu aadama ci yawmal xiyaam. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne bi nga xamee ne doom ji nga xam ne nit ki dafa jur doom, bàyyi fi doomam, doom ji di ko ñaanal. Ñu ne ko ban? Mu ne karuk sarax, ku daan saraxe lu bari ngir Yàlla. Ñu ne ko ban? Nga bàyyi fi jàkka ju ñu jullee wala garab goo xam ne nit di fa toog di féexloo. Mu ne ñett yii rek mooy sowee ëllëg yawmal xiyaam nit ki, moo xam duñ ko tëj buntu àjjana yooyu. Sarax nag dafa ànd ak muñ, parce que waxuñu la ab sëriñ digal la sarax nga dem sarax ko de, waxuñu sarax boobu, sarax ngir Yàlla. Wala xala ma ne xol lépp looy def ngir Yàlla rek, Yàlla dina ci fay. Waxuñu la nag nga dem sarax am xar wala saraxe ay nag, bu ne mën ngaa saraxe 1000 nag, waaye Yàlla taxaw da nga ko sarax ngir sa mbir, ngir sa mbiru bopp. Ndax sa mbiru bopp yooyu d'abord da nga ko doon bàyyi suñu borom, wala boog sëriñ bu sell xam Yàlla, neex seexu murabbi, nekk seexu tarxiya, digal la ko nga def ko. Waaye di question loo jóg saraxe, ndax am na ñoo xam ne dañuy def di saraxe soow, te soow am na ñoo xam jigu leen, am na ñoo xam ne heure bu ñu saraxe soow seen rawaan day jug, am na ñoo xam ne deret jigu leen, heure bu ñu saraxee deret di gën a am problème, am na ñoo xam ne ay mburu mooy seen sarax. Comme at mu ne, at mu ñu dugg, at mu ne am na sarax boppam. Comme at mii ñu dugg nii, man premier jour at mi def naa sama sarax bopp, nga xam ne sarax at mi la, nga xam ne ñoo dañ ne boo ko defee wax lu bare bare yu ñu ci wax loo xam ne du neex expliquer. Dimanche bi njëkk ci at korite gi, bu ñu koritee ba dimanche bi ci njëkk am na tabaarak bu ñu ciy bind, tabaarak boobu def naa ko. Am na ñoo xam ne xamuñu loolu nag, bis bu ne daa am saraxam, waxtu wu ne am saraxam, sarax bu ne am nu ñu koy génn. Am na sarax yoo xam ne kenn ku saraxe bëccëg, guddi lañ koy saraxe. Am na sarax yoo xam ne kenn ku saraxe bëccëg, da ngay bàyyi ba jant bi fenkeegul, fajar teel nga saraxe ko. Da ngay gis léeg-léeg mbëri làmb yi léegi jàngal nañ loolu, mbëri làmb yi ci xel rek da ngay gis ñoo xam dañuy rey loo xam ne araam na, jaxase ko ay ndawal yoo xam ne araamul, dem saraxe ko. Xam nga loolu bon la. Te sarax lu am am la, mën naa téye nit ba du defate dara. Sarax mën naa fekk ku tëju, sangatoo sangatoo yi bëgg dee lu ma def na ko, ñu digal la sarax bu ndaw, sarax boo xam du mat 5000 francs sax, sa mbir ubbeeku. Waaw, sarax moom dama ko jàng spécial boo xam ne nit ki, ndax ni nga ko mën a xamee fi nii nii mën naa tudd Awa Njaay di jigéen, alif gi 1 la, waaw gi 6 muy 9, xag gi taxaw 8 muy 8, alif gi 1 muy 9, 9 ak 9 ngay boole, yeggi taxaw 10, nga calcul ko, adat ko, wàccee ko, biddéewam taxaw fu mu taxaw, nga génne sarax nangam nangam, lu yomb la. Waaye boo ko xamul day jafe. Waaw, moo tax sarax daal bu ñu ci doon faram-fàcce dina jafe loolu daal.
Macha Allah, defe naa leeral bi am na solo lool, wante tamit ñu bëgg waxtaanee benn jafe-jafe boo xamante ni dañuy faral gis góor yi ñu bari di ko jànkonteel, muy problème mu ngóora. Sëñ Bass nag ñu bari daal di lay xam tamit ci jàppale ñooñu nga xamante ni rek dañu néew kàttan ci seen néegu sëy. Nga expliquer internet yi lay seetaan rek ak ñi nga xamante ni amaana ñu ngi doog a jàkkaarloo ak yow.
Waaw, alhamdulilah, loolu li koy waral dafa bari, néew kàttan li koy waral dafa bari. Am na ñoo xam ne rab da lañ koy def bu dee góor, ñenn ñi liggéey di leen ko def, ñenn ñi takk xale di leen ko def. Takk xale lu am am la, ndax am na ñoo xam ne seen jabar, seen jëkkër day am soxna su bees, ñoom ñu nekk awa, dem ci sëriñ boo xam ne bu doy waar la, boo xam ne ragal ragal ñeme na Yàlla, lépp lu mu def digganteem ak suñu borom xam na ko, xam na ne baaxul. Ndax Alxuraan dañ ci def lu ne Alxuraan, ndax Alxuraan Yàlla ko wàccee, maa far naa fi kitaab min shay'in, bàyyiwul dara. Waaye am na ci Alxuraan loo xam ne fii boo ko defee nit bagage mi dootu jógati. Mooy wasalaam naa xaa loo aaya du ma tari aaya bi jëru ko, waaye ndax ñiy capturé loolu dafa doy waar. Waaye de toute façon daal am na ñii rab lañu ko def, ñii rab dinañ ko def, liggéey la, ñii takk xala. Waaye lu ci mën am dañ koy dindi. Waaye nag nit ki bu ñëw ne damaa néew kàttan rek nga jox ko garab néew kàttan, déedéet, loolu du xam-xam. Da nga koy xool d'abord ba xam lan moo lan la. Ndax am na ñoo xam ne waxtu wu ne jéem a ñaanal day këpp sa kaw mbir mi, ndax faa nga xool sa mbiru dara bu lan la. Waaye doo jékki-jékki rek damaa néew kàttan nga jox ko garab bi, déedéet. Waaye nag dañ koy faj, am nañ ko bu baax a baax. Waaw, dañ koy faj, am nañ ko bu baax. Bu dee jigéen ñi dañuy faral def lu leen tëj seen wërsëg, am warab dina jàpp sa yaram ci boppam lay day téye. Dama jëlee sa bu dee góor ki sa wàllu néew kàttan, wàllu ngóoral, moom mën naa téye sa wërsëg, doo am dara, loo dugg du sotti. Koo xamanteel premier mois yu njëkk yi day neex, waaye après da ngay gis ay tolof tolof day am. Te koo xamante yow après mujj day mujj wor la. Pour nit nekk ak yow sérieusement day jafe, ñoom da lay mujj wor rek. Yow nga jàpp na ci ñoom la, fekk na ci sa jëmm yaram la boobu yow yaa sëngatuwul, yaa sëngatuwul. Waaye yooyu moom am na ci ay xobi limon gaa yi ñu ci bind yaa ba dum ak yaa xëy yaa xëyumu, nga dëbb ko moo ko def ko fi ne. Loolu boo ko sangoo, bu fekkente ne néew kàttan kese la kese la, Ak wàllu rab kese la, boo ko sangoo immédiatement day deñ, day deñ. Nga gis sa tànk yi day diis gan, nga gis muy génn, sa tànk yi lay génnee. Waaw, loolu moom alhamdulilah, Yàlla may nañ ci xam-xam bu baax te ñu ngi koy faj, alhamdulilah, am nañ ci xam-xam bu wér a wér a wér loolu, waaw.
Ñu bëggoon ñëw sa digganteex ñi nga xamante ni ñooy immigré yi, ndax ni nga ko waxee, at bi daanaka li ngay toog bariwul sax, te jamono bi Covid 19 bi daal di rek dugg ci dëkk bi, ñu bëri dematuñu dikkatuñu. Jamono bi ñu bëgg xam nan ngay def di continuer di jëflanteeg ñoom.
Waaw, xam nga ñaan moom mooy baatin. Baatin bu ne ñaan rek, baatin da ci dugg. Te baatin nit ki lim xam, xam nga ñëw ci nit ki mu koy xamal li nga xamul ngay laaj. Waaye li nga xam moom xam nga doo ko laaj. Kon baatin dafa nekk lu doy waar. Fu nit mën a nekk ci àdduna bi, mën ngaa faj ajoom ci téléphone kese, mën ngaa faj ajoom ci gis ko, mën ngaa faj ajoom ci lu ne. Man nit man damaa woo, ma dégg kàddoom kese, lépp lu ma ko ci bëgg a def ma ko ci def. Waaw, yaa nga dégg jamono yële am ñu naan am na numéro téléphone yoo xam ne bu ñu la wooyee bul wuyu, ay beneen waa la nekk ay nangam. Sama benn xarit ñëw di ma ko expliqué, sëñ bi ndax loolu mën naa nekk. Ma ne ko ah, man de Afrique ak Europe dem naa lu mat réew yu bari, xam-xam bu ne jàng naa ko, xam-xam bu ne gis naa ko, waaye loolu mën naa nekk. Nit mën na laa woon yi nga wuyu rek mu capturer sa voix, am lu ñu def lu bon. Comme ni nga xam ne mën ngaa jël photo nit ki def ci moom lu bon, mën naa nekk. Waaye lu bon baaxul, loolu mën naa nekk. Kon nag ñoom luñ sori sori mën naa fa seen aajo, parce que yow mi nekk fii, ñoom ñu woo téléphone te ki defal téléphone di tubaab kese, kon bàyyi ne war naa mën lu ëpp loolu. Moo tax ma ne alhamdulilah, loolu moom am na fi te dañ koy def. Te ñi nga xamee ne moom mudu mudu yi ñu jëflanteel ñu ñëpp loolu lañuy jëflante ñoom, parce que mi ngi mën dugg xalwa rek, boo duggee xalwa gisoo ko dugg xalwa, waaye da ngay jël turam ak turu yaam def li ngay def, wàcceeku aaju yi faju. Man ñu bari ñu may ñaanal ndeysaan, sarax rek laa leen digal. Waaw, ñi ma jox ñu sangu bariwul, sarax képp laa leen di digal. Ñoo xam ne dañ may woo téléphone, ma leen dafa sarax bi, sarax bi te day yomb lool. Dafa am benn kilifa goo xam ne dañoo mës a dajee Nigeria, hôtel Nikon bu Nigeria, ku baax la, du ma tudd tur bi. Ñu toog am lu ma koy wax Sénégal, ba ma ko waxee pare mu ne ma sëñ bi loolu doy na waar de. Ma ne ko ah, baax na. La ma ko waxoon 4 ans laa ko waxoon, fan yii la ko soo gis lu garaaw. Ba ci Covid 19 bi sax, ginnaaw ñun dañoo nekk nit koo xam ne bu ñuy wax ñëpp ñu diglu, ñu nekk ñu gàtt gàtt am ñu lif, am ñoo xam ne am nañu fi ne àgg ak ñoom. Kon lépp lu ñu wax dañ koy xam. Lu ñu rek nekk nu micro rek di wax lu ñu neex ak lu ñu naqari, di la tatat di wax te xamoo looy wax, loolu ñu ko def. Waaye mbir mi cëslaay la boo xam ne ndax boo waxee lu ëpp rek polémique lay jur. Polémique baaxul, ndax ay du yem ci bopp borom. Ndax Alxuraan dafa ne wa taqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaasatan, ay du yem ci bopp borom. Kon nag yéen sansam nee na Yàlla rëbb na kuy yee fitna. Kon noo mën a def pour fitna bañ am rek moo baax. Waaye daal Yàlla na def jàmm daal, loolu daal laa ci mën a wax daal. Waaye daal Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaye ñi mu jëflante moom xam nañ ne mën naa bañ a gis nit ki sax di jëflante ak moom, man moom mën naa loolu.
Macha Allah, defe naa am na solo lool. Sëñ bi, ñu bëgg waxtaanee nag li nga xamante ni mooy bayre. Bayre ubbeeku nekk sa tur egg foo xamante ni daal fépp fu ñu la tudd rek dinañ xam ne diw la ñuy waxat, ndax doon nañ jamono boo xamante ni ñu bëri dañuy bëgg siiw wala seen activité moo leen koy laaj, ñi def commerce, ñi nekk ci milieu artistique bi, wala ñi nga xamante ni rek ñu ngi jëflante tout le temps ak ay doomu aadama.
Waaw, bayre loo am am la. Bayre moom am na lool, moo xam arrijaalun wala wa nisaawu, ma teg ko mooy moo xam bayre bu góor wala bayre bu jigéen. Ndax bu fekkente ne bayre am na yoo xam ne ay suy na li naas bu saxawaati mel ni wal bani wax naa tere ma xantarati, nga jàng ko ba ca wallaahu ndox suma falammaa ra'aynaahu akbarnaahu, nga jàng ko boole kook saar Yusuf. Loolu kooku sangoo bayre moom kenn du ko ëpp ci àdduna bi. Waaye bayre bu am na coow la boo xam ne nga jël juróom-ñaari caabi nga boole ko sangoo ko, lu ko may rek di nga dugg kaso, ndax ni Seydina Yusuf duggoon kaso nga duggee kaso. Ba tax am na ci bayre yoo xam ne ay sarax la, nga xam ne ngay jël 2 kilo ñebbe, 2 kilo yi dugub, 2 kilo pepp bu xonq, nga man li nga am ci at sànni ko nii sa ginnaaw. Li nga am téeméer nga téeméeri pepp ngay jël xaaj ko, li nga am ci at nga sànni ko, li nga am ci at nga jël ko gas ko suul, am lu ma la jox nga sangoo ko. Loolu bayre bu gën a tàkk amul, bu ko gën a gaaw amul. Am na ci yeneen yoo xam ne nag doo sangu, doo takk, doo def dara, dafa am lu ñu lay bind rek nga koy yor sa poset. Loolu foo dugg loo wax ñu ne waaw, foo nekk ñi dañ lay bëgg te Yàlla tax, parce que mahabba lu garaaw la, Yàlla ko def ci nit. Loolu du nit loo xam ne température nit mën a sàkku, déedéet. Mooy mahabba mooy gis nit bëgg ko, loolu Yàllaa ko def. Wala gis nit rek mu am làmb loo xam ne boo gisee fa nga bëgg, loolu tamit day am, waaye ci dogal Yàlla lay amee. Moom la ñuy wax Falammaa ra'aynaahu akbarnaahu wa qatta'naa aydiyahunna wa qulnaa haazaa maa haazaa basharun in haazaa illaa malakun kariimun. Ba Seydina Yusuf ba ka soxna buur ba gisee ne ko jigéen ñi di ko xas naa ko yow yaa ñàkk fayda, xale bu ndaw bi nga sàkku. Soxna buur bi am xel yow lool, daa dajale ñëpp ci benn saal bu mag, kenn ku ne mu jox la pom ak paaka, tëj Yusuf. Yusuf génn na asalaamaaleykum, ñëpp tiit ba jël paaka di ko dagg seen loxo, te tey ñu xamul ne pom lañ téye woon, waaye dañu tiit ba jël paaka bi di ko dagg seen loxo bi ngir taaru Yusuf bi ñu gis. Ñii naan ilaa malakun karimun, ne est-ce que kii du malaaka boo xam ne Yàlla ko wàccee ci nit ñi? Kon xam nga loolu bayre bu garaaw la. Te moo tax bayre boobu du jural na ko mu dugg kaso, jural na ko ay doomi baayam bañ ko, jural na ko bañ sànni ko ci tiyaan, jural na ko lu ne. Comme bayre bu ànd ak bu àndut coow moom loolu jafe la. Waaw, loolu jafe la, waaye lu am am la, bayre dañ koy def, mën nañ ko defal nit sax te duñ ko gis. Waaw.
Ci wàllum coow boobu laay ñëw, ndax aajowul tamit mu am sangat yu mu àndal ngir kaaraange nit ki nga xamante ni rek mooy sàkku bayre bi.
Non, kaaraange moom bari na ay mbir. Nit ki mën naa bañ sangoo dara am kaaraange ci kaw jaara bu muy takk, wala ndomb gu muy takk, wala téere bu muy takk, wala koo xam ne dafa am fas lu ñu la jox nga takk ko. Fi ne am na fas goo xam ne fi ne boo ko defee ba jar ko ba pare ba def la ma jafe ne loolu ku la liggéey dina yuuxu, wala boo nekk ci bërëb ku la laal dafay jóge, place boo nekk nit di la xeex dafay jóge. Waaw, te loolu pourtant du alxuraan sax, waaye ay jat la. Moo tax ma ne xam-xam bu nag bari jàng naa ko, waaye ku jàng lu bari du tax nga wax lu bari, ndax xam-xam boobu am na xam-xam bu ko féete kawam loo xam da naan kun sali Muhammad wala Ali Muhammad siri sigi sar sigi an fa laa xam naa ne ni ma jab naa baa ma xam fi jam naa gëm nun. Loolu ma wax noonu li ma 100 secret mi ngi ci biir jet googu, côté bu nekk nga koy jëmale bu la neexee. Am na loo koy booleel bismillah sax, am na loo koy booleel ba àggale ba pare nga fas ko, di ko fas, di ko fas, di ko fas ba muy juróom-ñaari fas fas. Loolu boo ko takkee sa jëm bopp, foo fépp foo nekk nit ko la bañ du fa nekk. Am na loo xam tamit yooyu dafa garaaw, waaye jur expliqué yeneen yu bari na daal ay façon yoo xam ne ay kaaraange la. Waaye bayre dëgg-dëgg boo ko amee, li ëpp ci kaaraange mooy di faral di xam sa biddiw, sarax bi mu bëgg nga koy defal, loolu moo ëpp ci kaaraange. Ndax sarax moo dafa garaaw, dama la xam ba tey da ci dugg ci kaaraange. Ndax man mii di wax yow, fàttali ko ma fu ma xëyee soo ba ngoon te génn ma sarax bi nga xam ne ma sama biddiw, moom la sama biddiw, moom la sama biddiw bëgg ak sama njaboot. Loolu ma sarax ko mën a ka man sarax dina fekk tamit koo xam ne ku tëju mu dindi ko tamit. Man ma ne kaaraange moom benn ci mbir yu bare bari ay ba jaxal naa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fahum laa yubsiruun. Fi loolu ma wax noonu fi nii, booy génn sa kër nga wax ñetti yoon fii nii, lépp lu lore du la dal, lépp lu lore du la jal. Wala booy génn sa kër xamu noo def, nga bind baatu samadu ci suuf far ko raay ko sa kanam, wala nga def laa xawla wala quwwata illaa billaahi al-aziim 11 yoon tëbli ko sa kanam, ak yu baree bari bari na yoo xam ne daal yoo xam ne kenn mu ko expliqué. Xam kaaraange dafa bari façon tamit. Am ñoo xam ne kaaraange pour bët, pour làmmiñ am na, kaaraange pour takk der am na. Am naa ci ndomb goo xam ne bi boo ko takkoon mën ngaa dem fekk police taxaw nga maj ko, wala nga wàcc aéroport génn te kenn du la gis. Man mën naa loolu. Man affaire kaaraange dafa bari, dafa bari façon. Mën ngaa yor oto boo oto daw, oto bi këpp tono trois fois génn ci oto bi te doo xoosu, dara du la jot. Am na ñoo xam ne boo amee kaaraange dëgg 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 pour nga jëwle wala wax ci ñoom lu baaxul sax da ngay am problème yow bu si boobu am na. Moo tax ngay dégg ñu wax kilifa gu mag ñu naan ah bul wax ci moom, doole mi ngi lay dégg, dafa am lu muy laal wala am jëfandikoo wala am marta bu mu toll ci Yàlla ba nga xam ne waxtu waxee ci moom la dara dal la. Moo tax yëpp dafa am, moo tax daal bari na façon yoo xam ne daal mën ñoo expliquer lépp lépp ci écran.
Macha Allah, defe naa leeral yi am na solo lool, wante Serigne Cheikh Bara Niane fii ci Sénégal, boo déggee turam rek xel yi dafay dem ci li nga xamante ni mooy wàllum lijjanti kayit. Mu mel ni loolu tamit sëñ bi dañ la ci ràññee, loolu ñu bëgg rek nga ñëwalaat ñu ci tuuti.
Waaw, kayit moom alhamdulilah Yàlla may nañu ci xam-xam, parce que lépp day duggaat ci mbirum biddiw. Nit ki mënoo ko ñaan mu tax xama biddiwam, parce que biddiw nit ki ci nga mën a xamee moo xam kayit gi muy lijjanti dina sotti wala du sotti wala lu ko téye. Am na ñoo xam ne dañ leen a këpp seen wërsëg, këpp ko leget, lu ñu am du sotti. Bu ñu liggéey fenn sax dañuy liggéey rek, mën nañoo liggéey 10 at duñ sotti. Am na ñoo xam ne bi ñuy commencé liggéey moom ñoo bokkoon liggéey, waaye ñee kee romb na ko dem am li bëgg lépp, yow nga nekk di liggéey rek fi nga tolloon, parce que dañoo këpp sa wërsëg. Waaye këpp sa wërsëg gi mën ngaa dem xaalis di dund normal, waaye li nga war a doxee doxee woo ko. Waaye da ngay dund nii rek, mën ngaa dem xaalis di dund di faj sa aajo, waaye li nga war a doxee doxee woo ko, loolu day am. Gis koo xam ne nag day ñëw rek jàll, loolu lépp ci loolu lay dugg. Moo tax ma ne la loolu am nañ ci xam-xam boo xam ne moom Du neex a expliquer ci écran tamit, waaye ndax dafa bari. Ndax ñun am na ci ñoo xam ne fii ci sarax lañ koy génne, am na yoo xam ne ci alxuraan. Li ñuy jëfandikoo ci alxuraan nag moo ëpp, moo ëpp. Ndax alxuraan nit ñi dañ ko déggul, dañoo dese dégg alxuraan. Parce que ba Yàlla ne maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, alxuraan bàyyiwul dara. Benn fatiha bi, fatiha am na ma koy solo wala tabayadaa wala qul yaa kaafiruun, nu doo ko bindee ni ñu koy bindee, am na noo koy liggéeyee, daggu xaatim sol ko, musal musal sa xasaal yi wala xaatim musalas, am nañ ci def lépp loo bëgg ci àdduna day faju ci xaatim kese. Ba tey loolu day dugg ci wàllu bidiw. Moo tax li ci ëpp solo ci nit ki rek mooy xam bidiw nit ki, xam rawaan nit ki. Waaye am na ñoo xam ne nag ba àddunay tukki mënuñoo am lu baax, parce que Yàlla dafa xam ne waxul rabbi irhamni kamaa rabbayani saxiira wa'budullaaha wala tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana. Yàlla nee na seen diggante ak seen ñaari waajur dañu ko rafetal, ndax am na ñoo xam dañu am ngërëm waajur. Say waajur nag moom képp koo xam ne sa xol tàng na ci ñoom, foo mën dem doom lu baax. Waajur lu am solo ci nit la, waaw, mooy motali nit. Moo tax am ñoo xam ne tamit duñ dégg xew, duñ gis xew, ndax Yàlla dana bindee weddi, mooy xatama llaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim xishaawa. Ñoo xam ne moom ba Yàlla bindee wedd rek lañ fi nekkee moom. Ñoom Yàlla daa am ñoo xam ne Yàlla noonu la leen bindee. Am ñoo xam te duñu xam, waaye Yàlla da leen bindee, ndax Yàlla moo ne boo xamul del laaj. Yàlla moo wax loo ci alxuraan, kon laaj araamul. Mooy wax moo tax mu ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Yàlla moo ne ci alxuraan yéen ñi xamul dem leen laaj borom xam-xam mu leeral leen. Allazina amanu isaa sukirat, ñi xam wax leen, waaye yéen ñi xamul boo leen waxul rek ëllëg yawmal xiyaam dinaa ko layoo ak yéen. Waaw, moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam ne wa ammaa bi ni'mati rabbika fa hadis, xéewal yi ma Yàlla jox dinaa ko partagé ngir nit ñi xamul xam. Waaye bi mu ko waxee ba tey allazina amanu wa amilu saalihaati, ñi xam ñi gëm ñoo koy gëm, waaye ñi gëmul gëmuñu. Waaw, muslimi nag kaafir yi nag moom mun fee ñàkk. Moo tax daal alhamdulilah rabbil alamin daal xam-xam boobu moom Yàlla may ci xam-xam ak yeneen yu bari yoo xam ne du neex a expliquer daal ci émission bi. Xaraay waxtu waaw.
Macha Allah, defe naa am na solo lool. Sëñ bi, ba tey dañoo bëggoon waxtaanee ci wàllum rab, faru rab, gelu rab. Dañ koy faral di dégg, waaye rawatina si soxna yi, ñenn ñi sax da leen tere am doom, ñenn ñi mu tere leen sëy. Li muy yàq defe naa bëri na lool.
Waaw, lu bon la parce que baaxul, parce que rab Sénégal ba tey xamaguñ lan mooy rab. Ñu bari dañ koy wutal sëriñ si, da ngay seetaan kenn wala nga déglu kenn li muy wax mu leen ki ñàkk xam la. Am ñoo xam dañ naan da nga am jinne, ñu naan da nga am rab, ñu naan da nga am rawaan, ñu naan da nga am far rab, ñu naan da nga am cor rab, ñu naan da nga am ger rab, te xamuñu loolu ñu wax lu yëpp benn mbir mi la. Jinne bokkut ak rab, ndax jinne dañ koy gis, rab nag kenn du ko gis. Waaye cor rab ak far rab ak gelu rab lépp benn la. Bu dee góor la dañ naan da nga am gelu rab, mooy jigéen joo xam ne sa rab lay doon. Bu dee jigéen la ñu ne da nga am faru rab. Loolu rek mooy wute bi. Lépp baatu olof la, waaye arab yi duñu wax rab, ñoom dañuy wax roxaaniya la ñuy wax. Roxaaniya mooy rawaxaan dëgg-dëgg, tur bi dëgg-dëgg mooy rawaan. Sénégal nag ñoo naan rab. Boo demee ci séeréer yi am na nañ ko tuddee, boo demee ci joolaa yi am na nañ ko tuddee, boo demee ci xeet boo dem rek am na nu ñu tuddee rab par rapport ak ñun. Waaye ñun Sénégal ñun ku jure ñu ne da nga am cor rab, gar rab, fekk lépp benn la. Rab tamit nit dina ko gis ci kaw mu nekk banam bopp. Am na ñoo xam ne mën nañu tëdd seen lal sentir am ku nekk seen ginnaaw, ñu santi ko nii mu leer leen, bu ñu làmmee lal bi daj am ko daj am ko daj, waaye dañuy ragal boobaa day téye seen loxo yi. Am na ñoo xam ne tamit man ñoo tëdd muy sëy ak ñoom waaye duñ ko gis. Loolu mu dikkee leen koo xam dañ ko xam, ñu bari noonu leen dikkee koo xam dañ ko xam. Mën naa dikkee tamit ngay toog loolu xaalis bi du taxaw. Mën naa dikkee tamit mu tëj la, ku ñëw bëgg laa takk mu yàqu. Fekk moom yow doo dara, waaye ki la war a takk lay fexe def ci moom loo xam ne mu jékki-jékki rek bañ la, wala mu jékki-jékki am problème. Mu taxaw ñu ne ko maytul kii, maytul kii. Moo tax ñu ne lépp lu ñu dugg rek doo ko war di xool. Ndax am na ñoo xam ne boo sëyee ak ñoom, am na jigéen ñoo xam ne bu ñu sëyee góor, ku góor day ñàkk ba faaw. Am na góor yoo xam ne bu ñu sëyee jigéen, ku jigéen ka day ñàkk ba faaw tamit, day tëj ba faaw. Noonu la am. Kon parce que circonstance bi ma la wax mooy biddiw bi ci la ci ba tey ci la duggaat. Ndax ndox ak safara xam mun ñu ànd. Léegi suuf ak ndox mën nañu ànd, ndax day nekk suuf, ndox ci suuf la jógee. Moo tax ma ne la ndox, suuf, safara, ngelaw, ñeenti yii moo am ci ay biddiw. Kon kenn ku ci nekk rek dañu xam biddiwam. Waaye rawaan lu doy waar la, su ma doon wax fii ba suba du jeex. Waaye li ci ëpp mooy xul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni fa qaalu innaa sami'naa qur'aanan ajaban ba ci satatan gi. Am na lu ñu ci defar nit ki mu jëfandikoo ko.
Rab bi danañ fa saasa moom. Ba tey nit ki bu jëlee xorom def ko ci biteel, sayyidil astaghfar, allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu a'uuzu bika min sharri ma sana'tu. Ba mu jeex, mu ngi jeexee ci abu laka faghfir li laa yaghfiru zunuba illa anta. Ci lu ki biteel bi di ko raaye, kooku rab du dugg ci moom. Bu dee koo xam dafa bañ rab di ko sonal, buy tëdd di jóole dàll yi, mag ñi dañ ko daan def te léegi ñu defuñ ko. Wala ba di fóot di bàyyi say sër wala say yére ci biti, moo xam sa njullukaay la wala yu mel noonu, di ko bàyyi ci biti, nit ñi ba di ko xool, xam loolu sutura la. Léegi mag ñi dañ ko daan tere, léegi ñun ñu koy def, ñu bari dañ koy def. Léegi yu mel noonu rab day tax di ko di dugg. Am na ñoo xam ñoo ni seen bopp rab, parce que dañuy def loo xam chaque jour rab di yokk. Mën ngaa di ñaan rab, di ñaan rab, di ñaan rab, fekk ne yow yaay def chaque jour rab bi di ñëw ci yow. Sëriñ bi la ñaanal sax amaa xamul dëgg-dëgg li rab bi. Mën naa la ñaanal tey mu deñ, bu subaa rab bi ñëwaat. Boo ko laajee lu moo tax, mu ne la ah man de maa ñaan, affaire bi jaaxal na ma. Fekk ne moom d'abord bala ngaa mën a tijji bunt, xoolal ba xam boo cee bunt bi, boo cee ndax boo fa dina roof, dina tijjee ko waat. Nit ki bala ngaa mën dawal oto, xoolal ba xam oto bi lan la attan ak lu mu attan. Xoolal ba xam vitesse yi oto bi wóolu nga ko, ndax boo ndaw dong distance dina mën a tenir. Waaye da yor oto boo xam ne ak xant la, war a dem Mali wala war a dem Gambie, di ko dawal ay heure, xam nga doo ko def. Xam sama xel xam nga ne lii mënut a nekk. Noonu la mbiru rab demee, kenn ku ci nekk rek ak mbiram. Waaye alhamdulilah, Yàlla may na ci xam-xam bu baax a baax a baax moom.
Macha Allah, defe naa xam-xam feeñati na. Ba tey sëñ Bara, daf ñu bëgg a waxtaanee rek question ak question d'actualité, ndax xam nañ ni xalif général des mourides sëñ Mountakha Mbacké la. Donc dañuy faral di gis bu xew-xew amee rek, laata muy jël kàddu moom génn waxtaan ak askanu Sénégal sax laay wax na, ñëpp a koy bàyyi xel. Bu génnee rek am ay mbàkke mbàkke yoo xamante ni rek ñoom dañuy profité daal di def discours laata moom muy génn wax ak askan wi, rawatina soxna yi. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, bu fekkente ne la Sëñ Tuubaa daan digle ba tey ñu ngi koy doxee, waruñoo def loolu. Ndax Tuubaa du ab réew, du ab dëkk tamit. Tuubaa kër jàmbur la. Kër jàmbur boo ko déggee mooy kër goo gis nag am na ko xam moom. Borom kër gi boo defee loo xam ne waroo ko def, dina wax ak yow. Sëñ Tuubaa moomoom Tuubaa di Tuubaa di baatu bu sell, di baatu arab nekk ci alxuraan, allazina aamanu wa amilu saalihaati Tuubaa lahum husnul maab. Tuubaa, Sëñ Tuubaa jëlee ko ci àjjana, benn garab goo xam ne garab àjjana la. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit bu fekkente ne danga ko bëgg di ko liggéeyal te Yàlla tax, danga war def fépp fu ñu ko tuddee tudd la. Moo tax Sëñ Tuubaa nekk Xaadimu Rasuul, garab boobu la amoon. Waaye ñi nga xam ne dañuy wax ci Sëñ Muntaxaa nag, benn ak gërëm di ko jàpp na leen, ñaar du ñàkk xam, parce que yoon Sëñ Tuubaa moom kenn ëmpaleetu ko fi ne nii. Waaw, kenn ëmpaleetu ko, parce que li mu wax leer na. Ñi nga xam am na ñoo xam ne dañuy yàq ba àddina bi tukki, yàq Sëñ Tuubaa. Mën ngaa bokk Sëñ Tuubaa di yàq Sëñ Tuubaa, mën naa nekk, loolu yombul kenn. Te Sëñ Tuubaa mos na ko wax Sëñ Masiisa Ndongo. Sëñ Masiisa Ndongo ne ko Mbàkke, damaa bëgg a nekk sa taalibe dëgg, nekk sa takk ndeer. Sëñ Masiisa Ndongo, Sëñ Tuubaa ne ko Masiise, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko nekk sama taalibe, nekk sama takk ndeer am na solo, waaye li ko gën a ëpp solo mooy di bali may digle, di bali may tere. Ne ko loo bokk bokk ci man ak loo ma jege jege, defoo li may digle, boo li ma tere, yaay ki ma sori. Ne ko loo ma sori sori sori, di def li may digle, di bali may tere, yaay ki ma jege. Ne ko ku nekk ci man ak nekk fi man ak nekk ci sa bokk bokkuñu ak pay, yéen murid yi si sa man. Mu ne ku nekk sa bopp ñu balaak sa bopp duniyaa wa oxraa nga fa def si yëpp, benn nga def lu baax ba dem jinaani, wala nga def lu bon ba dem niiraani, ahsanallahu mina niiraani bi jaahi xayril xalqi sil adnaani. Kon Sëñ Tuubaa rek wax boobu rek tënk na lépp. Yara di ko nag day am ak yàpp kilifa. Yàpp kilifa bu ñu ko waxee mooy lu toll ni Sëñ Muntaxa Basiiru mat sëkk li mu doon, nekk Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku matul doo ko nekkal, déedéet. Koo xam ne chaque jour mi ngi saafan Sëñ Tuubaa, di tuñante ak Sëñ Tuubaa, tuñante al musaafaha, di tuñante Sëñ Tuubaa waxtu wu ne, di wax ak moom, di ko gis. Yaa nga nekk biir Tuubaa ak koo mën a doon ci àdduna bi, waram kàddu di wax ci biir Tuubaa ci loo xam ne ay manifestation wala yu mel noonu, rawatina jigéen ñi, ñoom ñoo war a gën a noppi ñëpp. Bu doon loolu bi fi doomu Sëñ Tuubaa yi góor yi jógee, wala doomu Sëñ Tuubaa yi góor yu mag yi ñu ci ëpp jógee nañ fi, ba mu des ay Sëñ Saaliw Mbàkke. Sëñ Saaliw am na doomu Sëñ Tuubaa yi jigéen ñu fekk, waaye doomu Sëñ Tuubaa yi jigéen yooyu ñoo magoon Sëñ Saaliw ci àdduna. Waaye dañ daan diglu Sëñ Saaliw, parce que alxuraan moo ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, jigéen lu màgg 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 góoree kilifaam.
Léegi nag jigéen ñooñu di wax nag ñoom yaradi ko moom moo leen dal. Waaye sëñ Touba moom li ma la waxoon rek, am na yat wu nekk biir Touba, yat boo xam ne moom mën naa rew jaan, rawatina mën naa rëq ndiggul jaan, rawatina kon bu doomu aadama. Kon lu mën a faagal jaan jëlee na kon doomu aadama. Kon ku ci nekkul li sëñ Tuubaa bëgg rek da nga fay jógee wala kenn dootul dégg ci àdduna. Ndax sëñ Tuubaa moom dëkk bi da ko ñàkk aar ko. Ba maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ko Mbàkke damay bañ ëllëg lay ruur tool bi di juddoo ci biir tool bi. Xool loolu tey. Moo tax wolofalkat ba wax ne yéen doomi seex yeeg seeti sëñ bu mag bi déglootu leen baara murit bi. Am ñoo xam ne xew di Mumbaay woote yooyu jiit lay korno romb jumaa ji fàtte Bàmba ak Cerno li doy xaraam waxuma ak ñii moome. Kon lu doy war la nekk biir Tuubaa bokk sëñ Tuubaa war defar dëkk bi wala ñagal dëkk bi di yàq di wax lu sa yoon nekkul, di wax lu sa yoon loo xam ne waru cee wax, loolu ñàkk xam la. Waaw, loolu daal laa ci wax na Sëñ Muntaxa daal yàlla na fi yàgg te wér, te nit ku mat la. Kilifa nag boo amee kilifa ku mat da ngay noppi. Wax ji muy wax chaque jour mu génn di wax loolu du ma ci wax man parce que ab taalibe rek laa, ndax damaa jaay lépp dina ko taalibe. Loolu sëñ Fall Mbàkke mu sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Fall dañ ne ko woon dana woon jaay naa lépp dina ko taalibe te doom sëñ Tuubaa la woon. Man mii nag yàlla boole na sëñ Tuubaa te kenn mënu ma ca génne, parce que li gën a garaaw mooy ñi nekk ci yoon wi di wax te bu ñu waxee ñu déglu leen te bokkuñ ci loolu ñoo yàq affaire bi. Daal waxe olof la, ñu nekk ci yoonu murit di wax te bu ñu waxee ñu déglu leen te bokkuñ ci yoon wi te kenn mënu leen cee génne, ñoo yàq yoon wi. Loolu nag ñi xam ne xam nañ li may wax bu baax. Kon kenn ku ci nekk nag mën ngaa xam ni ngay doxee bu baax. Ki fi nekk sëñ Tuubaa mooy sëñ Tuubaa. Biir Tuubaa daal bu fi kenn wax loo xam ne moom waru koo wax. Man na joxuma kenn ndigal, joxuma kenn avertissement, waaye damaa wax li nga xam ne mooy sama defar, mooy sama mbir mee liggéeyal sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal fépp moo dem ci àdduna bi. Ndax bari na ñoo xam tuubal naa leen ngir sëñ Tuubaa, man bari ñoo tuubal, ndax dem naa ci dëkk, wàcc naa Sweden, Stockholm, ay tubaab gis ay nit yu sukk di raam ci hôtel bi ma nekkoon. Tubaab bi posé question, laaj leen moo tax ngeen defal kii lii. Xam kooku jaar ci dugg ci lislaam foofu la jaaree, parce que bu ko nit ki expliqué ne ko ñii ay famille religieuse lañ, Sénégal lañ nekk, nangam nangam, expliqué, xam nga ñoom neexuñu convaincre. Ba mu mujj affaire bu kii ñu wan ko benn téere. Man fu ma dem dama am ay livres yoo xam ne dama ko yóbbaale ak sama xol. Ba gaa yi demee man ko ñëwal ñu toog may waxtaan ci anglais comme ni may waxtaan olof noonu laa ko déggee olof anglais. Ba nga xam ne ko wax noonu laa confirmé ba mu dugg ci diine islam. Kon vérité relative boobu man dama koy doxee fu ma dem ci àdduna bi. Loolu mooy mission bi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne yaa maalikal mulki lii wastaxta duuna jawan fil mulki wala malakooti dahra yàlla. Sëñ Tuubaa ne fépp fu ñuy wax allahu akbar, man Sëñ Tuubaa sama tur àgg na foofu. Kon loolu lu wér la, ndax foo dem fekk kër Sëñ Tuubaa ci àdduna bi. Kon loolu lu wér la. Kon nag ñun nañu fexe di jot li gën a jot di message bu sëriñ bi, waaye bu ñu yàq message bu sëriñ bi. Te yàlla rëbb na ku yee fitna, yee fitna weesuwul nga nekk biir Tuubaa waroo wax naan mag li mu fi def sëñ bi dafa waroon wax nangam nangam. Loolu moom ak yàlla du ko fa la toll. Te ko yoruwul doo yor dara, comme ay teggin doo tekki dara ak loo mën a doon ak ku la mën a jur. Waaw.
Macha allah, ñu fàttali rek internet yi ñu doon seetaan que tey nag ki ngi seet si woon du kenn ku dul Serigne Cheikh Bara Niane. Sëñ bi dañ lay bàyyi rek nga joxe sa kàddu yu mujj.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, di gën a sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim, sant Alaaji Malick Si, sant Maam Limaamu Laay, waa kër Cheikh Ibrahima Niass ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, te xam ne réew mi ñoo ko bokk, sunum réew la. Ndax li gën a am solo ci àdduna muy booloo, tubaab bi ñoo ko booloo tubaab bi. Ndax exemple laa joxe rek ci benn leçon bu ndaw li ñuy tuddee Bluetooth. Ne Bluetooth day connecté ak nit, connecté ci appareil mooy juboo, parce que Bluetooth léeg-léeg nga dugal appareil boo xam ne boo amee Bluetooth bi am Bluetooth rek faaw ñu connecté. Boo mënee téléphone dëgg-dëgg faaw ñu connecté ñoom ñaar. Ñoonu la ñun ñi nga xam ne ñooy bu ñu tudd tudd ñu mag ñi dañoo war a def noonu, ñu gën a booloo, seetaan bañ leen bañ ñoo yàqal. Ndax boo xoolee benn allemand boo xam ne moo tuddoon Bill Gates, bi mu créé Bluetooth ba fekk mu nga doon liggéey société bi naan Harrison, am na téléphone bu tudd Harrison bu yàgg, jamono yàgg na ay 1960 yooyu, yàgg na lool. Li may wax nii ci lañ jëlee turu Bluetooth boobu. Avant mu koy tuddee sax, xam nga tous mooy bëñ boo xam ne am na xonq, loolu lay tekki. Mu jël commencement turam boole ko muy bëñ bu amu xonq di wax.
Daa nekkoon chiffre boo xam ne danaa jubal nit ñu bari. Tur woowu ci lañ jëlee créé tur Bluetooth. Ñu bari nga yor Bluetooth, xamuñu luy Bluetooth. Kon nag ginnaaw tubaab bi ñoo dem ba xam ne ñoom ku doon jubale ay nit rek lañ jël vérité relative am, mooy turam, sànni ko ci benn matériel boo xam day communiquer ak matériel yi ko am. Kon ñun nag Yàlla wax ñu ne ci Alxuraan: waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi ni'mati ixwaana. Yàlla ne yéen jullit ñi booloo leen, léegi ñu bàyyi ko nekk leen. Kon li Yàlla Alxuraan, li Yàlla wax ci Alxuraan, ñun defuñu ko. Sëñ Tuubaa ne samay taalibe, yéen tamit juboo leen nekkante. Waaw, kon nañ gën a xoolaat bu baax a baax suñu bopp, di gën a ñaax ñëpp jullit ñi gën a nekk benn xolu juboo. Ndax xol lu doy doy waar la, mooy loo xam ne bu bëggee bëgg na, bu bañee bañ na. Ndax xol mooy loo xam ne bu baaxee ci nit ki léppam baax. Ndax Yàlla neen ki gën ci yéen moo ki gën a ragal Yàlla, inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla ne borom xol bu sell mooy tàbbal àjjana, wax ko dàq julli, wax ko dàq saraxe, wax ko dàq def lu baax. Dane illaa man atallahu bi xalbin salimin, mu ne xol bu sell moom tàbbal àjjana. Kon nag ñu leen nuyu bu baax, di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyu yéen seen site bi Infos Rewmi. Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak teraanga, barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.